Waaw, yow xeexub ah, waaye xeexub APR lu ciy patriote di wut? Xeexub APR wallaahi yoonu patriote nekku ci. Yàlla na saytaane xeeb dolli rek.
Alors.
Ñaanal leen ko.
Mais wax nga léegi lu am solo. Le temps ñuy jëlaat keneen ci 77 202 63 08. Sëñ Mara jël ay am na ku ñëw, ñu jël ko ci.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Cheikh bi, naa def?
Waaye maa ngi leen di siyaar bu baax, waaye na ngeen def ak coono yi.
Da ngay seetlu alma big bi.
Coupé na de.
Coupé na, na keneen jël. Na keneen dugg.
Ci 77 202 63 08.
Dijje nag naa la wax ci nit ñi. Nañ fexe ba xam seen sarax. Képp ku seetlu ba xam sa sarax, jërul ngay def ñaan. Seetlu ba xam sa sarax, jërul ngay def ñaan. Nit ñi nañuy génn seeni sarax, xam fi ñuy teg seen tànk. Ba noppi am na jaaro yoo xam ne boo ko takkee, suñ borom dalay musal ci kumte.
Doo umu.
Doo umu, doo ñàkk mukk. Ah, am na kenn ku ñëw, ñu jël ko. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waa Cheikh bi, jox ma addi.
33 at.
Mooy lan ba jije?
33 ans.
33. 1 ba 7, jëlal benn chiffre.
Jël naa 4.
4 de wéradiw yaram lay wax. Ñeent, juróom-ñaar, jëlaatal beneen.
Jël naa 7 bi.
7 bi, juróom-ñaar, fan bu gudd, wér gi yaram. Xawdul mu daaf, ñeent, juróom-ñaar, juróom-ñett. Yow de ak njing jigéen nga, lu la dal dalay dalaat. Cheikh bi.
Waaw.
Yow wërsëgu loxo nga yor, da ngay liggéey ci wàllum weñ.
Waaw, dama ciy liggéey, waaw.
Waaw, wàllum weñ. Kawdul jawdu. Baax na de, waaye nga baal ma. Saw yaram dafa nëx, dafa am lu ci nekk. Ab liggéey moo nekk ci sa yaram. Yow daa am loo lekk, nga baal ma, ci sa biir lañ ko jaare. Sa biir daa am ngelaw, xam nga ko.
Waaw, ndax sama biir bi côté càmmoñ bi day faral di.
Sa biir moo am ngelaw. Da ngay génne 3 kilo yàpp bu ñorul nga saraxe ko, dégg nga?
3 kilo yàpp ñorul.
Waaw, daf la gàllankoor sax, yoon sax day xalaat ci yow pour nga tëb wàllum génne dugal ay këyit, waaye du sotti.
Ah sëñ bi, léegi loolu man de, loolu moom fi mu ne nii mooy sama moom moo ma jaaxal.
Wallaahi du sotti. Da ngay génne saaku ceeb, boo ko mënee nga peesalu say kilo. Fi mu toll say kilo. Nga taxaw ci dugub, ñu génneel la ko, nga saraxe ko. Waaw, sa poids ni mu toll, dégg nga, boo ko defee Yàlla dina la defal jàmm.
Waaw, moom jour bu ma ko def rek baax na.
Mën nga koo def lundi wala jeudi.
Lundi wala alxames daal.
Incha allahu rabbi, Yàlla na Yàlla defar lépp ci barkeb Sëriñ Bamba. Jërëjëf, jërëjëf. Ayca.
Merci beaucoup. Alors mën nañu daal di jëlaat keneen.
Nga ne ayca, li ci kooma doon laaj nga ne.
Waa régie, mën nañu jëlaat keneen bu fekkee jàppandi na ci 77 202 63 08, 77 202 63 08.
Waa régie, waaw.
Sëñ Mara dey, wàllu seet moom, réew mi yëpp nangul nañ la quand même ni bokk nga ci ñi nga xamante.
Waaw. DJ Man li may gis ci seet, bu ma ko doon wax àdduna tukki. Maa ngi lay giñal ci Seydina Mohamed. Léeg-léeg ma seetal nit ba gis aw fanam wu taxaw. Am na ñu ma koy wax nag, waaye am na ñu ma koy nëbbu. Man léeg-léeg nit woo ma, ma gisal ko ci seet loo xam ne man nga baal ma, am na ko dugg si léegi ci kër gi, xam naa ne day faatu. Ci waaw, ci télé bi, barke yonent Yàlla Muhammad.
Looy wax nii?
Xam naa ne di xam, wallaahi asim wal wa rabbul kahbatu musarraf.
Ci télé bi?
Ci te fii léegi bi may yëg ci rajo bi.
Feeling Dakar.
Gis naa fi koo xam ne day faatu. Barke yonent Yàlla Muhammad, man du ma fen, man loolu dama koy gis, dama koy xam. Barke Seydina Muhammad, dama koy gis.
Fii lay liggéey.
Nañ jël keneen jàppale ko. Rési jox ñu kenn.
77 202 63 08.
Salaamaaleykum. Waaw, yaa ngi ci jàmm Cheikh bi, loo bëggoon? Da ngay seetlu. Ñaataan nga am?
28 ans.
28 ans. 1 ba 7, jëlal benn chiffre. 28 mooy lan?
Jël naa 4.
28, 28 ans.
4, wér diw yaram. Sëñ bi, yow da ngaa tawat yow it de. Jëlaatal beneen chiffre.
Jël naa 7.
7. Ñoom dañoo xaw a sorey mbir de, juróom-ñaar, juróom-ñett, waaye 28 2 bi. Yaa ngi ci ngoro de, sa ngoro gi daa lëndëm, yow dinañ la wor.
Moom laa bëgg nga seetal ma ko.
Sa ngoro gi daa lëndëm, dinañ la wor, nga baal ma ci wax ji. Na nga génn ji boo ko manee juróom-ñaari pitax yu weex nga saraxe ko, dégg nga?
Baax na.
Waaw, nga baal ma, yow da ngaa bëgg jigéen, waaye jigéen da lay wor.
Dëgg la, damay ngoro, moom laa bëgg nga seetal.
Waa nag, waaw, jigéen da lay wor rek. Demal nga takki jabar balaa ngaa def musiba.
Baax na, maa
Waaw, yow da ngay cuut capper rek, demal nga wuti pitax yi nga saraxe ko, dégg nga?
D'accord, incha
Yow da ngay wër rek jigéen, ah.
Bëgg naa la gis.
Wa génneel sarax boobu, bëgg naa la gis, dinañ gisante DJ.
Alors, 77 202 63 08, 77 202.
Nañ yeggale waxtaan bi fee. Maa ngi waddal sa big bi de. Day jigéentu de, na moytu loolu, day jigéentu de.
Génneel pigeon yi nga bàyyi ko ñu naaw.
Sëñ Mara, lu tax Yàlla may la facilité ci wàllu seet nga xam
Bu ma loolu mettiwul. Dama ne leen loolu du xam-xam. DJ, maa ngi lay giñal ci yonent Yàlla Muhammad. Biisu ngóone daf ma fee dalal, dama koy tudd, sañ naa ko ci moom. Biisu ngóone damaa dalal 2STV, ci télé lañ ko waxe woon, bañul ku ko wax. Bi ma dalalee ci télé bi, booba mi ngi nekk jigéen ñi wérul. Bi ma nee ko sa biir bi doom mënu cee am, xam nga lu ma wax? Dana ma dañuy dem vaar ci kanam tuuti, ndax booba jàppoon na ne day am doom. Balaa defaat émission dafa dindi ji biir bi, dafa avorté. Biisu ngóone keroog la ma njëkk a gis ci plateau bi, keroog la njëkk a toog. Du ma bàyyi ma fen, xanaa du ma fenal doomi jàmbur fii ñu toog.
Waaw, émission confrontation.
Confrontation, man lii Sénégal yëpp mën nañ koo jël témoin. Ma ne ko sa biir bii li tax doom mënu cee toog dafa nëx, defal saraxu nangam, defu ko. Balaa toogaat émission dafa dindi biir bi, dafa avorté. Ma ne ko sa sëy bii danañ ko yàq, sëy bu nëx la. Sénégalais yi dee leen wax sëñ Mara li mu fiy def, ndamawuma ko de, mais Yàlla moo ma ko may. Yàlla dogal sëy ba weddi, yéen ñaanuma ko, ñaanulu ma ko Yàlla. Kon boog tey boo demee ba naan sëñ Mara seet ak sëñ Mara lii, nit ñi ma ko defal direct, ndax ba ma ko koy defal nee naa ko bul jël sa mbir mi teg ko nii, bul ma forcer. Woo leen biisu ngeen laaj ko ak keneen ak keneen, ndax ñi ci des bëgguñu may tudd seen tur, ay kilifa lañ, du ma ko def mukk. Ku ma laaj nag en direct ci télé bi ma wax ko ci télé bi, mais ku bëgg sutura ma defal la ko ci suuf. Demal nga woo biisu ngóone confrontation.
Mais sëñ Mara,
Bi ma ko waxee balaa toogaat confrontation, Yàlla daa dogal mu dindi biir bi. Ñun Yàlla dañuy may xéewal ñun Sénégal ba pare ñuy caaxaane loolu. Biisu yàbbu kenn yàbbu ko, làmmiñam damul ci poosam, boo ko waxee dara léegi mu gën tontu la lu dul dëgg.
Parce que coow
Bi ma dalalee Ndeela Maajoor Juuf a ci tege, suur ba muy dalal Ndeela Maajoor Juuf hôpital la jóge, dindi biir bi avorté. Yàlla na ko suñ borom may leneen. Ba mu ñëwee ma ne ko sa sëy bii damaa gis ñu ciy gor say tànk. Yàlla dogal na sëy ba bam ko bañ ko waxee ci télé bi laa koy doog a nangoo nettali nii tey sëy bu tas bi. Waaye man ba ma yëgee na tas naa léegi ëpp na xanaa 8 mois, yàgg na ay ëpp mat déedéet.
Te itam pourquoi Pourquoi loo gis rek wax ko?
ay 5 mois xaw ma yooyu. Ragal lu ma gis wax ko, bul ma teree. Yow da ngaa bëgg may fen, du ma fen. Lu tax nga bëgg may wax leneen? Loo koy bëggee yow?
Alors on se calme, sëñ Mara.
Waaye Du ma def loolu.
Waa régie, s'il vous plaît.
Li tax may loo bëgg ma koy fen?
Bu fekkee am na ko fa ne ñu jël ko, sëñ Mara.
Nga naan ma lan lim lu ma ku ma seetloo lu ma gis dama koy wax.
Pour wàcce tempérament
Ci kattanuk suñ borom, Yàllaa ma ko may, dama koy jëflante ak réew mi. Dama nga laaj ñeneen ak ñeneen. Sonko mi bi ma koy gis ak jàppam kenn gisu ko. Jëlal keneen.
77 202 63.
Salaamaaleykum. Kilim ah daa kii. Salaamaaleykum. Volume bee wàññeeku.
Salaam.
Soxna si, naa def?
Maa ngi ci, yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi ci jàmm. Ñaataan nga am?
Man 22 ans.
22 ans. 1 ba 7, jëlal benn chiffre.
6.
6.
Waaw.
Jëlaatal beneen.
8.
8, 8.
7, 7, 7.
8. Mënuma laa seetal soxna si, mënuma laa seetal, mënuma ko. Nee na 8 la jël. Jox ma keneen, mën nañ faa yam sax ma wàcc. 8.
Alors ci 77 202 63.
Daa tiit. Dañuy tiit, takk leen seen fit yi, jàmm la rek du nee na 8.
Mais sëñ Mara, yow de wax dëgg Yàlla li nga wax nii ci Feeling Dakar tiital na ñëpp de. Nga ne am na koo gis ci Feeling
Sama waay, man li may wax xam naa ko.
Am na koo gis léegi ci Feeling Dakar day
Day dee de. Maa la ko wax de. Xanaa mu ba.
Mu bàyyi Feeling Dakar.
Waaw, xanaa mu ba. Bu leen ma wax loo, man damay gis, Yàllaa ma ko may.
Bu bàyyiwul Feeling Dakar.
Te lu ma gis dama koy wax. Kenn mënu ci dara ci kàttanuk suñ borom. Te nawet bii gis nga ndox mi ma gis ci nawet bii dana yóbbi sax bakkani kilifa. Te kër yi nit ñi ci boppam ku ci wayaf bopp di nga faatu. Nawet bi dafa bokk ci nawet yu tàng yi. At mi dafa teroo àllarba. Atum jullit yi weer wi dugg nañ ci, dafa teroo àllarba. Man ci gëstu laa nekk ak di xam nit ñi yëf yi fi muy toll. Àllarba xam ngeen ne dafa tàng.
Àllarba.
Waaw, tax xamar lim ci xibaar nit ñi moo tax ku ci ñàkk gàllaaj di nga faatu ren. Wuti leen kaaraange ngeen xam fi ngeen di teg seen tànk.
Alors vous êtes plus
Ki nee na sëñ Mara day aalu dama naa aalu puisque gaa yi may kii nag léeg-léeg ñoo may topp ba ma sës. Bisub àllarba daal lii maa la ko wax ci weer wi nii mu teroo. Nawet bi ku ñàkk bopp du la fi bax te borom karaw yu ñuul yi dañuy faatu.
Def na 5 mois ci Coupe d'Afrique bi. Lu ma la waxoon ci géej gi. Lu ma leen waxoon bi ma dajalee biñ jógee ci football bi.
Ñëpp boobu dañoo yaakaaroon ne quand même immigration clandestine jeex na. Wax dëgg Yàlla, bi nga koy wax sax ñu bëri gëmuñ ko woon.
Ñëpp kenn gëmu ko. Bi ma koy wax, da ngeen ne sëñ Mara mii day wax waxi dof. Te gis ngeen, bu doon ab tubaab laa bu dëkk ci réew mi, nit ñi ñu ngi may.